Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Ayyuha almu'minuun, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitaabihi: wa idaa jaa'aka alladina yu'minuuna bi aayatina faqul salaamun alaykum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Gannaaw bu nu leen nuyoo, ndokkeel leen, noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu naa képp koo xam ne wuyu si nga woote bii nga xam ne dafa jëm ci Alquraanul Karim, nga xam ne mooy yokkuk lislaam. Di la ndokkeel bu baax a baax, di nuyu sëñ Habibu Saako, di ko ndokkeel bu baax. Jataay bu mel nii jataay bu ama am solo la. Mboolem jataay yi nga xam ne ñi ngi am ci àddina, daa bokk ci jataay yi ci ëpp solo mooy jataay yu mel nii, nga xam ne la tax a daje nit ñi daa jëm ci Alquranul Karim. Jàng naa léegi jenn laaya ju nekk Suratul An'am, sunu Boroom di wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko: soo toogatee fi barab, am ñu ñëw ñoo xam ne dañoo gëm sama laaya yi, nang ma jottalil ci ñoom jàmm ju ne bey yi, xamal leen itam ki ma doon ak li ma làmboo ci ay melo, te la ca gën a rëy mooy yërmande. Laaya ju am solo la. Wa ida jaaka alladina yuminuuna bi ayatina faqul salaamun alaykum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Gëm Alquran, Yàlla daf ko réyal lool. Boo xoolee sax waa àjjana, buy wax ca la leen fa dugal, faw dana ci dugalaale loolu. Yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum taxzanuun. Day wax ne alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin. Alladina amanu bi ayatina, ña nga xam ne dañoo gëmoon samay aaya ba noppi doonoon ñu wommatu nangul ma. Jàpp naa ne mbooleem ñi ñëw ci barab bi, li leen fi indi mooy seenu gëm Alquranul Karim. Liñ fi fekk itam, nga xam ne daanaka moo jur jëmmi ndaje mi, ka ko def itam, jàpp naa ne loola rek tax mu def ko, mooy gëm Alquranul Karim, tafas yéene koo liggéeyal, di ab soññee ci mbooleem koo xam ne Yàlla dénk na la lu mel ne lim ko dénk. Nun nag li nu sant ci jataay bi mooy waxtaane tomb bi ñuy wax al infaaqu fi sabilillah, mooy dundale ci yoonu Yàlla, bi maanaa jël li la Yàlla sa Borom dénk, nga delloowaat ko sunu Borom Yàlla mi la ko dénk. Tomb yi nga xam ne moom laa fas yéene waxtaane mooy al infaq mooy lan, buñ ko waxee lan lañ ci jublu. Ñaareel bi itam mooy sunu Borom Yàlla nan la ko jëfandikoo ci téeréem bi. Ñetteel ba mooy waat yi nga xam ne daa am lool Ak laale ak baat bi nga xam ne mooy al infaq, te borom bi jëfandikoo ko lu bëree bëri ci alquran. Waaye itam yoon yi nga xam ne Yàlla da caa jaar ngir soññee, ay asaalib yu bëree bëri la yu bokkul, te képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran di ko settantal, da nga koy gis. Beneen ba itam ci biir tomb yi mooy majaalatul infaq. Buñ demee bay jël alal di ko def ci yoon Yàlla, ci yan yoon fa lañ ko war a jëme, tuddaale ay tegginam, tuddaale ay jeexitam, mooy doon tomb bu mujj ba, insha Allahu taala. Mbokk yi, bokk na ci sew-sewi làkku arab mooy lu gën a bari nuun ak faa buñ tàmbalee ab baat luy génn lay doon. Nuun ak faa li gën a bari ci làkku arab, bu tàmbalee dara rek, xamal ne dara jooja luy génn la. Soo ne nafa nafaxa wal na, luy génn la. Soo ne nafasa, luy génn la. Boo ne nafada, lu génn ba jeex la. Boo ne nafaq gi fi di am burngal sax, day am fooy dugge, am fooy génne. Nafaqa gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane itam muy al infaq, moom itam luy génn la. Suñ boroom nag daa bëgg lool lool sax jaam bi saa su nekk muy génne. Yàlla dafa bëgg lool jaam bi waxtu wu nekk rek muy làmb jibaam. Mbokk yi, al infaq buntu bu ama am solo la ci lislaam. Buñ ko doon xamle, dañuy wax ne mooy alal ju ñu génne ci moomeelu boroom, alal joo xam ne boroom da koo génne. La tax mu génne ko nag mooy daa am lum cay séentu, dafa am lum cay séentu, loolaa tax mu génne ko. Ndax doomu aadama ku ne xam ne ne ku bëgg alal la, ba Yàlla seedeel ko ko ci alquran ne wa tuhibbuuna al maala xubban jamma, da ngeen a bëgg alal lool, bëgg goo xam ne du sax bëgg gu ndaw, xubban jamma la. Suñ borom Yàlla giñ ci alquran ne doomu aadama dafa bëgg alal lool, bëgg gu taratar. Wa innahu li xubbil xayri la shadid. Kon loolu yi nga xam ne doomu aadama daf koo bëgg, bu demee ba di ko génne rek, kon am na lu tax mu di ko génne. Léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy joxe lu mu bëgg la, waaye la tax ma di ko joxe la gën a bëgg. Dama lay jox lu toll ci 100 000, di jël loo xam ne loola dama gënal 100 000 yi. Ndax nit moom saa bu génnee alalam rek, jàppal ne am na leneen lu muy séentu loo xam ne moo gën a rëy. Léeg-léeg ci boroomam la koy séentoo, bu fekkee ne ku gëm Yàlla la. Al infaq bi may xool ni mu ñëwee ci alquranul karim ci ay anam yu bari yu bokkul, daanaka benn baat laa ko mën a gam-gam leel, mooy at tasbih, mooy sàbbal. Sàbbal, seetlu naa ne Yàlla jëfandikoo na ci fi'lu maadin, mooy jëf ju jàll, wax sabbaxa lillah, suratu alxadid, sabbaxa lillah. Jëfandikoo na ci mudaari, suratul jumua, yusabbixu lillah ak i moroomam. Jëfandikoo na ci fi'lu amrin, sabbih isma rabbika al a'la. Jëfandikoo na ci ismu faa'il, wa inna la naxnu saafuun wa inna la naxnu almusabbixuun. Jëfandikoo na ci ismu masdar, muy subhaan, subhaan alladi asra, subhaanahu wa taala amma yasifuun. Waaye baat bii ñuy waxtaane itam, boo xoolee Yàlla noona la ca doxe. Jëfandikoo na maadin ma, fa asbaxa yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha. Jëfandikoo na mudaari ma, wa ma tunfiqu min xayrin ya'lamuhu llah.
Jëfandikoo na fi'lu amrin ja, wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fii. Jëfandikoo na masdar ma, qul law antum tamlikuuna xazaa'ina rahmati rabbi idan la amsaktum xashyata al infaq. Infaq masdar ma la. Jëfandikoo na sax lisim ja, wa ma anfaqtum min nafaqa aw nadartum min nadr. Jëfandikoo na ismu faa'il ja, wal munfiqiina wal mustaxfiriina bil asxaar. Loolu am na lu muy wundu, am na lu muy teggi. Mooy suñu Boroom Yàlla, lii di al infaq lu ko itteel la, waaye lu ko ñoro ñoro ñor la. Loolu moo tax waa di yépp la suñu Boroom Yàlla jëfandikoo ci Alxuraan. Moom nag, boo seetloo, dana ñëw di yor maanaam saraxe, di yor maanaam joxe azaka. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Woroom xam-xam yi nee ñu ñay saraxe dugg nañ ci biir, ñay joxe azaka dugg nañ ci biir. Waaye dana ñëw itam Yàlla di ci jublu njël li nga xam ne moom dalaa war. Wa in kunna ulaati xaml fa anfiqu alayhin. Foofu moom lu la war la ci sa soxna. Boo ko waccee fekk daa ëmb, wala sax boo ko yoree fekk ma nga ci biir kër ga rek. Yàlla jëfandikoo ndeke itam moom baat bi jublu ci al i'maar, mooy li ñuy wax investir. Ndax waa jooje kat ba toolam yàqoo, fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, mooy lam ca investiroon loola lay rëccu. Waaye Yàlla jëfandikoo na ko di ci jublu wërsëgal. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha, yunfiqu kayfa yasha. Kon baat ab dayoom bokk na ca la la koy wan, mooy ni muy wëndeeloo ci ay anam yu bari yu bokkul. Léeg-léeg nga gis maadin ma, léeg-léeg nga gis mudaari ma, léeg-léeg nga gis masdar ma, léeg-léeg nga gis ismu faa'il ba, léeg-léeg, léeg-léeg. Loolu daf lay jox ne baat bi baat bu am solo la. Waaye am na yeneen i waat yoo xam ne moom itam ci Alquran dañoo laale lool ak baat bi ñuy waxtaane. Bokk na ca azakaat, muy azaka. Ku ne xam ne lu ñuy dundale la, lu ñuy joxe la. Suñu Borom Yàlla joxoñ ñañ ko war a jox, ñuy juróom-ñett. Juróom-ñett ñooyee itam, koo xam ne buñ lay jox, dañ lay jox nga téye def ci sa jiba, day jëfandikoo laam. Koo xam ne dañ lay jox waaye moomoo, day jëfandikoo fii. Maanaa dañ laa jox ngir nga am leneen loo ci war a def. Du jëfandikoo laam gi wane ne dangaa war a moom. Innama sadaqaatu lil fuqaraa, ak ñi ngi ci ataf ñépp, ñoom lañ leen di jox ñoo ko moom. Lil fuqaraa wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum, ñooñu liñ leen di jox lépp ñoo ko moom. Bu leen neexee ñu jaay ko, niñ koy waxee ci wolof. Waaye ñi nga xam ne bu ñu leen joxee ñoom duñ moom, day jëfandikoo fii. Wa fi riqaabi, kooku dañ koo jox ngir lan? Mu doon as gor, mukaatab la, dañoo bindoon teeg moom ne ko boo ma joxee nangam gore. Mu am luñ ko war a jox ca asaka ja ngir maanaam mu jox ko sangam ngir mën a gore, moomut loolu. Wal xaarimiina dañ ko cee ataf, ñoom itam joxuñu leen ko ngir ñu def ko seen jiba toog, dañoo yore ay bor, bor ya sonal leen, ñu jox leen asaka ngir ñu fay bor ya. Wa fi sabilillahi, kuy jihaad la ci yoonu Yàlla, dañ koy jëndal matériel bu mën a jëfandikoo, ngànnaay ngir dem ca yoonu Yàlla, moomu ko de. Wa ibni sabil, kooku itam daa jox si ci dëkk bi waaye dëkk fi, alalam jeex, lañ koy jox du ko def ci jibaam, waaye da koy jëfandikoo ngir Yàlla. Gis nga suñu Borom Yàlla ni muy jëfandikoo ci Alquranul Karim baat yi, baat bu nekk fa mu koy teg, waxuma la baat waaye loy wi muy araf wi fa mu koy teg sax, da nga yëg ne am na maanaam mu fa amee. Kon azaka daa bokk ci yi nga xam ne dañuy dugg ci buntu, dañoo laale lool ak joxe ci yoonu Yàlla. Waaye sadaqa muy saraxe, moom itam Yàlla santaane ne ko lu bëree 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 bëri. Am na jenn laaya joo xam ne sax boo xoolee ñaari laaya dañ koo séq. Mu mel ne Yàlla daf ci wax doomu aadama ne ko yow day xam naa ne bokk na ci li nga mën a waajale yowmal qiyaam Mooy ñi nga xam ne da nga leen a tane te ñu yoreel la, nga sarax leen ko. Bokk na ci li ngay waajale yowmal xiyaam mooy sa bor yi nga fay ko. Gis nga laaya ji Yàlla sunu Borom naan: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Laaya jooj ñaari laaya ko séq. Laaya joo xam day wax waa ji ne ko: ah, fee nga jëm mu yowmal qiyaam day, bokk na ca la la fay dimbale mooy ngay joxe alal ngir saraxe ko. Wa an tasaddaqu xayru lakum in kuntum ta'lamun moo jiitu. Waaye fay say bor itam, yaa ayyuha alladina amanu idha tadayantum moo ci topp. Mooy kon Yàlla suñu Borom bëgg na nga waajale yowmal qiyaam ñi nga tane, nga dimbale leen ci buntub sarax. Ndax foofu da doon wax koo xam ne da laa yoreel te mënutut. Wa in kaana du usra fa nadira ila maysara, ba yàgg mu ne wa an tasaddaqu, soo ko mënoon a sarax sax moo gën. Wa an tasaddaqu xayru lakum in kuntum ta'lamun. Moo tax damay wax ne jamono bi nga xamee ne nit ñi ñi ngi jàng Alquranul Karim, waaye ñi ngi xam bu baax a baax a baax Alquran ji la muy wax. Jamono joojee day da nga daan gis ku jekk-jekk def lu rëy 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 rëy, te jenn laaya ko koy def loo. Def lu rëy lu ñëpp yéem, waaye jenn laaya moo ko ko def loo. Amoon na koo xam ne dañ koo yoreel bor. Ka ko yoreel bor woo ko ci ab téléphone naan ko: "Maa ngi jéggulu de, damaa ami tolof tolof." Mu di ko jàngal laaya ju koy wan ne ko man ngaa bàyyi ba am ko. Ne ko: "Wa in kaana du usra", waa jaa koy jàng de, kañ yoreel bor ay jàng loolu. "Wa in kaana du usra fa nazira ila maysara." Mu gis na laay ji jeexut. Mu gis na laay ji gannaaw mu day jàng dong, laay ji des na. Lu ci topp muy wa an tasaddaqu xayru lakum, mu ne far ko bàyyi, loolu la ko mujj wax. Waaw, far ko bàyyi. Nga xam ne kooku boo seetloo mi ngi doon jéem a istidlaal ci laaya ji ngir ne ko mën ngaa bàyyi ba am, waaye ndekete laaya ji jeexut. Suñu Borom da lay ñoddi ba dugal la ci maanaam buntu boo xam ne mbaax moom fa la yem. Bu ngeen ko seetloo ci Alxuraan, noonu lay demee. Lu mu la digal ci lu baax rek, boo jàllee gisaat lu gën a baax. Loolu dana feeñ insha Allahu taala ci saxaaba yi bi nga xamee ne laay yaa ngi wàcc, niñ ko doon jëfandikoo ci buntu jël seen alal def ko ci yoon Yàlla. Waaye li ñuy wax leble, li ñuy wax leble moom tam Alxuraan da koy jëfandikoo. Wa aqridullaha qardan xasana, na ngeen lebal seen Borom Yàlla lebal goo xam ne gu rafet lay doon. Ku ne xam ne ne Yàlla bu naan lebal leen Yàlla, waxin woowu waxin wu doy waar la. Ndax koo xam ne li ngay leb, ndegam da ngay leb, yaa ko moom. Wax dëgg Yàlla, da nga bëgg a rek maanaa waxtaan ak ki ngay waxal, gën koo gën a jege. Noonu buntu al i'ta muy joxe, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, yooyu yëpp Alquranul Karim daf koy jëfandikoo, waaye daanaka du génn buntu bi ñuy waxtaane muy al infaq fi sabilillah. Mbokk yi, al infaq muy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, buntu bu am solo la ci lislaam. Yàlla jëfandikoo na ko ci, jëfandikoo na ci ay asalib, li ñuy wax ay yoon yu bari yu bokkul. Léeg-léeg da koy digle naan wa anfiqu fi sabilillah, wala mu ne li nga xam ne doonu leen ca lu may kuuta dañ kuñ ca wuutal. Maanaam alal yi nga xam ne moomu leen ko, dama leen caa wuutal, ngeen wuutuma ca, jël leen ko ngeen def ko ci yoon Yàlla. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi, mustaxlafiina fiihi. Wax dëgg Yàlla, nit bu fekkee ne dalaa wuutal nag, am lum la bàyyee, lam la ca sant war nga koo def. Ci saar woowu di Suuratul Hadiid yi, nu ne waxee na ko ca. Dem na ba àgg ci ne: waaw, lan moo leen dal ba du ngeen jël seen alal yi def ko ci yoonu Yàlla? Wa ma lakum allaa tunfiqu fi sabilillah. Wa ma lakum mooy lan moo leen dal ba du ngeen jël seen alal yi def ko ci yoonu Yàlla? Te ngeen xam xel ne mbooleem lu ngeen fi am, da ngeen ko fi mujj bàyyi. Walillahi miraatu samawati wal ard. Sëñ Bay Jaxate nee na: Yàlla, yow yaa di kenn, ku dee nga donn, te it du kenn la xala donn, ndax ñi fi donn ak lañu donn nga boole donn dellu na jonn. Est-ce que, waaw.
Waaw, gis moom daa am laay jumi firi rek, inna nahnu narisul arda wa man alayha rek lay teg. Dana Yàlla yow yaa di kenn ku dee nga donn, tey du kenn la xala donn, ndax ñi fi donn ak lañu donn nga boole donn dell na jonn mu jeex. Waaw, koo xam ne nag wax dëgg Yàlla bi ngay ñëw indaale woo dara, te booy dem doo yóbbaale lu may càngaay, kër yaag waruwaay yaag la ñuy tudde ay bien lépp da nga ko fi bàyyi. Kon de war ngaa jiital yow loo xam ne boo demee fekk ko fa. Borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu taqullah wal tandur nafsum ma qaddamat li gad. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, te bakkan bu nekk xool lan lay jiitalal boppam ëllëg. Ndax ki muus dëgg sax mooy ki nga xam ne day jël alalam di ko jiital, ndax fa mu jëm da ko faa soxla. Dama am bis ma wàcc ab dëkk, dégg nga, ca dëkki Togo ya, am luñ ma fa wax loo xam ne ba léegi duma ko fàtte. Maanaam Espagne, waa ji ma doon gàttandoo ci fa ñuy wax aéroport ba, oto ba ma doon yóbboo këram day oto bu yemamaay, bu yemamaay, may mu du oto bu gànjaru daal ci gàttal. Ba yàgg mu daan ne ma sama oto bu ñàkk gànjaru bii day bu mu la jaaxal, daa fee dëkkut moo tax lu ma am daa ko yónnee Sénégal. Ma ne ko yow sa wax ji feneen la ma yóbbu, sa wax ji ngay wax nii feneen la ma yóbbu. Mu ne soo ma gisee ci dëkk bi sama oto bu yemamaay bii nga defee ne aw ma dara, waaye akamaa am dara, lépp Sénégal la nekk. Waaye léeg-léeg nga gis nit koo xam ne boo ko gisee da nga doo gis mu yor dara, waaye lépp da ko yónnee fële, da koo dénkaane. Damay wax ne ndegam banque ngay dem dénk, tëdd nelaw, sa xel dal lool, mu wóor la ne ña ngi ko dénk maanaa duñ ko lekk, te saa boo ko soxlaa boo ñëwee yañ lay laaj soo ko joxee ba àggal ñu de ñu jox la. Waxuma laa kon doomu aadama ak suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax borom bi bi muy wax ci almaalu wal banuuna zinatul xayaatu dunya, waxut sax wa saalihaatul baaqiyaat, dafa jiital wal baaqiyaatu saalihaat, wane ne loolu dong dong moom nga am yow, loolu dong mooy des, mooy li nga joxe ci yoon Yàlla rek moo des, li ci des dafa jeex, li nga joxe ci yoon Yàlla képp moo des. Kon joxe ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala lu am solo la. Yàlla dana jëfandikoo fi'lu amrin wa anfiqu xayran li anfusikum. Waaye léeg-léeg Yàlla day tagg ñiy joxe, léeg-léeg Yàlla day tagg joxekat yi, as-saabiriina was-saadiqiina wal-qaanitiina, da ci boole wal munfiqiina, ak ñi nga xam ne dañuy joxe. Léeg-léeg suñu borom Yàlla buy tudd melokaani ñi ragal Yàlla, ñoom ñu bari ay melo lañ, ñoom ñi ragal Yàlla ñu bari ay melo lañ, waaye léeg-léeg melo wa nga xam ne mooy melo joxe moom lay jiital. Seetluwu leen bi Yàlla ne saari'u ila magfira min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Bokk na ci melo yi mu njëkk a tudd ci almuttaqun mooy alladina yunfiquna fi sarraai wa darraa. Yim ci tegaat yépp ay seeni melo la, waaye wii la jiital, mooy ñi nga xam ne bu neexee ak bu naqaree lépp ña nga joxe. Sun borom subhaanahu wa taala itam gis nañ muy tagg aw nit, nit ñoo xam ne dañuy joxe ci jamono ju jafe-jafe jafe-jafe, jamono joo xam nit ñi kenn mën a tudd liggéey. Nga gis borom alal jekki-jekki rek génn alal ju bare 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 jëmee ko ca ña nga xam ne ñoom dañoo mënta génn. Sëñ daara yi moom ca dëgg-dëgg génn maanaam moom warta bari ci seen mbir. Génn ndegam kuy commerce bu àddina dong mooy génn ñëwaat gis ne maanaam am na lu xaw a doy waar ci barab bi, waxuma laa koo xam ne dañu laa dénk ay doomu aadama. Sëñ Aliou Gassama ma le xafisahullahu mas na ma ko wax ne ma man de budul dara itam Yàlla mi nga xam ne xam na ne nekkuma ci daara ji dong dafa maa doy liggéey. Waaw, bu wajur yi xamut ne Yàlla mi xam ne nekkatuma ci daara ji dong ne loolu laa xamut nu ma ko lijjantee. Waaw, inna Allaha kaana alaykum raqiba, inna Allaha kaana alaykum raqiba. Lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillah. Kenn jiitu wu ci sëñ daara yi, kenn jiitu wu ci dongay daara yi, ndax ñoom laa yastatiuna darban fil ard, man dañoo mënta dem, dañ leen xisaar.
Dañ leen a téye ci ab liggéeyub lislaam moo leen fa téye. Ay doomi jàmbur lañ yor fa séene ñu mokkal alxuraanul karim. Na ko sëñ bu baax ba waxe woon ca Kokki, ba ko waaj a indilee oto bu mu ne ko defal ma ko miskin, joxal ma ko donga yi, ndax su oto bi moom bu fekkee ne maanaam li ma ci war a def def naa ko ci, boo moytuwul da nga ñëw doom fekk ci barab bi. Xoola ñooñu nañ doon gisee. Loolu nag dàquma ne kenn warta yor oto, waxuma loolu de, waaye damaa bëgg wax ne bokk na ci yi nga xam ne léeg-léeg ñu indi maanaam ak li ñuy wax ruusaanu mën nañ ko indi. Mbokki jullit yi, suñu borom Yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko joxe ci bis boo xam ne ab xiif dafa tasaaroo, aw it'aamun fi yawmin di masghaba, ñu koy jox yatiman daa maqraba aw miskinan daa matraba. Foofu sax Yàlla daf ko tuddee al aqaba, mooy lu naqaree jéggi muy joxe. Mel na dañoo ñàngal wax ji lool. Fa laqtaxamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. Ndax xam nga lan mooy aqaba bi nga xam ne ñu bëri mënuñu koo jéggi? Mel na da nga ne ko lu mu doon, mu ne fakka. Ibnu Kathir loola jàng, fakka raqabatan aw itaamun fi yawmin di masghaba, nga ne fakku raqaba mooy fekk ku jàpp nga fexe bañ bàyyi ko, wala nga jël aw ñam joxe ko ci bis boo xam ne bis boo xiif dafa tasaaroo lool, fi yawmin di masghaba, te nga dàkk ña ngi koy jox nag mu yatiman daa maqraba aw miskinan daa matraba. Loolu aqaba la. Ñu bëree bëri dañuy génn seen kër, kër gii de wax dëgg Yàlla añuñu, kër gii de añuñu, waaye duñ ko toppatoo sax, duñ ko faale sax. Man nag xam naa ne alal moom lu rëy rëy la ci lislaam, te it lu am solo la ci lislaam, jëmmi alal ci boppam. Ndax xoolal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund, saxaaba yi ñëw, mooy ña ñàkk ca ñoom ñëw def ab délégation, daa di koy wax kàddu goo xam ne boo xalaatee ci kàddu gi da nga yëg ne maanaam ñoom xam nañ ne bu ñu defee, bu ñu deful ndànk rek, woroom alal ya danañ yóbbu tiyaaba ya. Ndax dañ ne dahaba ahlu dusuuri bil ujuri lañ wax, ñi Yàlla baaxee ma ne leen gan ñi ngi yóbbu tiyaaba yi. Salaatu ne ah loolu mu ñu ne ñoom bu ñuy julli ñuy ànd nag ñu di julli ci jàkka ji, bu ñuy woor nu ànd ak nun di woor, ba noppi di jëmmal yoo xam ne ñun mënuñu ko. Sala wax dëgg Yàlla lee tabax bu mag bee ne te alxuraan nar faa jib. Wax dëgg Yàlla sëñ bi yow boo ko mënoon def ko, ah ñëpp a ko bëgg lool, ñëpp a ko bëgg. Salaatu ne dalal seen xel, daan ne leen waa léegi yéen xanaa xamu leen ne bu ngeen nee subhanallah am sarax, ñu bind leen ci sarax, alhamdulillah ñu bind leen ci sarax, laa ilaha illallah ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin, daal di ñibbi. Waroom alal yi dégg ko di ko waxandoo ak ñoom, dañoo ñëwaat de, dañoo ñëwaat ne ko lang nu joxoon ak us néew muy doon aw mbakkar fekku gaa yi bokk nañ ko noonu. Mu ne loolu mënuma ci dara, wax dëgg Yàlla, dalika fadlullah yuti man yasha. Loolu leen wax moo lay xamal ne kon nit ki ci alal mën na caa def loo xam ne mën naa raw sax ka nga xam day julli, mën na ko caa raw lool lool sax. Xam nga koo xam ne da ngaa jël daara ju mag a mag a mag tabax ko, ña fay jànge ñëpp nga yor seenu dund ba noppi sëñ bi toog, te bu ñuy julli ngay julli, bu ñuy naafile ngay naafile, bu ñuy jàng alxuraan ngay jàng alxuraan. Ah kooku sëñ bi zalika fadlullahi de yu'ti man yasha. Alal lu am solo la loo xam ne lu mën a dimbale doomu aadama la yawmal qiyaam, lu mën a dimbale yawmal qiyaam doomu aadama bokk na ca muy alal. Mbokk yi, léeg-léeg sunu borom Yàlla day dige bil ixlaaf, mooy boo joxee ma delloo la. Wa ma anfaqtum min shay, xoolal wax ji rek, nakira fi siyaaqi shart la, mooy lépp loo xam ne joxe ngeen ko rek, bu dee aw miskit la, bu dee ab tàndarma la, lu mu ci man di doon, fa huwa yuxlifuhu. Waxin wu rëy la, fa huwa yuxlifuhu. Waxu de fa yuxlifuhu de, dane fa huwa, moom Yàlla ci boppam yuxlifuhu. Laaj ko joxekat yi nga xam ne ay joxekat dëgg lañ, lu dem ñëwaat. Genn góor nee na saa fukki saako ya joxewu leen ko de, joxewu leen saa fukki saako ya de, njaboot gi lay waxal. Ñu ne ko sëñ bi loolu, mu ne dama ne juróom-ñeenti saako yi ñu fi indi tama dama leen a waxoon ne nañ joxe fukki saako yëpp. Juróom-ñeenti saako yi moo ma xamal ne joxewu leen fukki ya, ndax su ngeen joxeen fukki yi juróom-ñeent du fi ñëwaat. Xool ko yaqiin nga am, yaqiin ba mu am, muy wóolu gam wóolu Yàlla ba gëm ne fukki saako ya bu demee daa war a ñëwaat. Moo tax ba mu gisee juróom-ñeent daa wax njaboot gi ne leen fukki yi demut, fukki yi demut. Mi ngoog wa ma anfaqtum. Moo tax foo fekk ab joxekat alal jàmbaar lay doon.
Foo fekk ab joxekat, jàmbaar dëgg lay doon, ndax jàmbaar mooy koo xam ne lu ñëpp tële wala ñu bari tële, moom daf koy man. Mbokk yi, sëñ maam Seex mi dama koy jox saa bopp bi mu watal ma ko, mu amum nel, daray kawar nekkatu ja. Waaye bu ñu amee ay fan da ngay jekk gis karaw yi ñëwaat. Te day bis boo xamee ne da ngay jéem a gëstu secret bi Yàlla ne léegi damaa bëgg a xam kawar gi fan la fa nekk, ak yuur ngay gis ak gu yuur fa Yàlla denc kawar ga, kenn mënu koo teg bët. Waaye Yàlla moom saa boo xamee ne nit ki génn ne mu dem, lu dem rek dana dellusiwaat. Wa ma anfaqtum min nafaqa aw nadartum min nadr fa inna Allaha yaalamu. Lépp lu ngeen génne ci yoonu Yàlla wala ngeen nédere ko sax mënu leen ko, Yàlla moom xam na loola. Suñ Boroom subhanahu wa taala nee na: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lah. Kan ci yéen mooy lebal Yàlla lebal gu rafet, Yàlla fulal ko ko? Kan la? Kan ci yéen mooy lebal Yàlla lebal gu rafet, suñ Borom Yàlla ñëw fulal ko ko? Loolu boo ko waxee ab jullit, wax dëgg Yàlla, lu mu amakus néew dana ko jël yebal ko suñ Borom subhanahu wa taala. Yàlla léeg-léeg muy tëkku ñi nga xam ne dañ dul joxe. Walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ñi nga xam dañuy rënk, rënk la ñuy def wurus ak xaalis te duñ ko joxe ci yoon Yàlla, Borom bi nee na ñooña na nga leen bégal ci mbugal moo xam ne mu tara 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 la. Kon ñàkk a joxe sax ndekete day jur mbugalum suñu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, nu ñëw ci anwaaul infaq wa majaalaatu, mooy yoon yi nga xam ne kiy joxe alal saa bu fa joxee dañuy jàpp ne joxe na ci yoonu Yàlla. Bokk na ci mooy azakatul mafruda, asaka ji nga xam ne dañ koo farataal, nga xam ne boo yoree ci xaalis lu mën a jënd 85 grammes ci or, xamal ne am nga nisaab, 2,5 war na la ci. Te xoolal suñu Borom Yàlla li mu lay laaj ni mu néewee rek, 5 million, 1 million 5000. Seetal loolu sëñ bi, 1 million nga joxe ca 5000. Te suñu Borom dig la ci boo joxee 5000 mu dig la ci ne dana dolliwaat alal ji. Bokk na ci anam yi nga xam ne dañ faa war a jël alal di ko fa def mooy jihaad fi sabilillah. Borom bi nee na: infiru xifaafan wa thiqaala wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sëñ bi, xoolal, xoolal nga xalaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne bu doon tey dañoo ñëw bëgg yonte bi jox leen oto bu ñu war ngir dem ca Tabuk. Tabuk xare bu metti la boo xam ne mi ngi amoon ci atum 9 ci gàddaay gi. Yàlla tuddee ko saatul usra. Booba meññanti maa ngi soog a ñor, naaj wu tàng jër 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 jër, ba noppi ñu ne génn leen. Am ñoo xam ne dañoo ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko oto bu ñu war lañ soxla, ndax dañoo war a dem joxe suñ bakkan. Yonent Yàlla Muhammad amul lu mu leen jox, ne leen wallaahu sa laaw nekku fi de. Ba ñuy ñibbi, Yàlla mi fekke lépp te gis lépp nee na dañ doon jooy. Dañ doon jooy ngir lan? Ñàkk am luñ joxe ci yoonu Yàlla. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alay tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xasana allaa yajidu ma yunfiquun. Sëñ bi, xoolal loolu. Foo xam ne da nga faa war a dee, da ngaa war a dem pour dee fa, ñëw di wut luñ la jox ngir nga war ko mën a ngir dem dee. Te ki nga xam ne moom nga koy laaj, ndeysaan, ak li muy doon doon kilifa amu ko. Ba mu la waxee ne wax dëgg Yàlla awma lu ma la jox, ba ngay ñibbi da nga doon jooy, da nga doon jooy ngir ñàkk am loo def ci yoon Yàlla. Abu Darrin xare boobu daa war gëléem nga, daq daq gëléem nga lànk, mu ne ko danga may tardeel, bàyyi ko fa demu yoonam, bàyyi fa gëléem ga, ne ko yow ko la topp doo dem ca xare ba. Mu doon suñu jamono ji boo taalee taale mu ñàkk tàkk, da nga naan alhamdulillahi rabbil alamin, woote ne man sa oto bi moo paan, loolu koy wax, sama oto paan. Waaye ñoom xoola Abu Talha bi mu jàngee benn bis boobu, yonent bi faatu na bu yàgg yàgg, muy jàng alxuraan ab jukkeem ba yàgg agsi ci infiru xifaafan wa siqaala, mu ne doom yi kaay leen waajal ma. Ñu ne ko bàyyi, ànd nga ak Muhammad xare, ànd ak Abubakar xare. Mu ne dama ne laay ji moom bàyyi wut ci loolu, Jug leen ngeen waajal ma. Bañ ko waajalee ca xare ba ca la faatoo. Néew bi am na juróom-ñaari at ci géej gi, maanaam soppeekuwut. Gis nga kon ñooña fa ñu àggoon ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa bi muy wax ci ñoom dane: kaanu ilal uxra dawi intilaaqi id waajahu darrata bi talaaqi. Melawu gën a rëy ci saxaaba yi, melo woowu neen dañoo xelu rek jëm ci jëm àllaaxira. Bi ñu xeloo rek nee na àllaaxira lañ jëm, ndax àddina moo fi am muy wujju àllaaxira, dañ ko fasa ñoom. Id waajahu darrata bi talaaq. Seen alal dañ ko daan itlaaf, bal atlaful amwaala fil infaq. Seen alal dañ ko daan infaq, di ko sànq ci yoonu Borom bi subhaanahu wa taala. Kon waris na leen a roy bu baax a baax ci bunt boobu. Yonente Yàlla Muhammad nee na: ni'mal maalu saalix lil mar'i saalix wala li rajuli saalix. Alal ju baax ju borom fàggoo anam gu lew ak am solo, rawat na bu dee ka ko yor day ku baax, man ko def ci yoonu Borom bi subhaanahu wa taala. Bu ñëwee ci ni ma ko waxee léegi, anwaaul infaq wa majaalatu, da nga ci fekk azaka, da nga ci fekke joxe alal ci yoonu Yàlla, ci jihaad, ñu jënd ngànnaay. Waaye itam sa soxna ci sa biir kër, li nga koy jox itam noona la tëdde de. Loolu dalaa war yow. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu baadahum ala baad, xoolu juróom, wa bima anfaqu min amwalihim. Soxna si, saa boo xëyee da nga am loo war a génne jox ko, loolu daa war. Sunu maam Aadama ba muy nekk àjjana, dañ koo war lool ñeent, mooy du xiif, du mar, te du raflewu, te ab jant du ko laal. Waaye nag ci condition mooy bu mu laal garab googee ñu ko doon tere. Ba mu ko laalee, Yàlla dane ko maanaa yow yaay sonn. Dane ko moytul seytaane di leen génne yéen ñaar. Waxu ko fatashqayaa de, waxul fatashqayaa de, dane ko su boobaa coono ba yow yaa koy gàddu. Su ngeen lijjantee ba génn fii, su ngeen demee àddina, coono ba yow, coono bépp yaa koy gàddu. Jigéen day nekk ci biir kër gi, yow yaay sonn, yaay dem marché, lu ne yaa koy def. Boo ñëwee moom nga jox ko mu toog. Sama baay mos naa koo dégg mu ne raa'i rijaali xisni nisaa. Gis nañ ci baay wax ci Mawaahibu, mu ne raa'i rijaali, mu ne ma seetlu nga lii, raa'i rijaali xisni nisaa. Mu ne ma riaaya, riaaya ki ko soxla mooy kuy génn. Mu ne ma xisn, xasaana, xasaana mooy ku demut fenn, kookaa ko soxla. Wax na dëgg. Raa'i rijaali xisni nisaa, kuy génn di dem di tukki, kooku moo soxla ko riaaya. Waaye ku nekk ci biir kër gi dafa soxla ku wussangi. Kon li ngay jël di ko jox sa soxna, loolu daa war, loolu du lu ñuy maslaa de. Waaw, loolu du lu ñuy maslaa de, sëñ bi. Ñu bëri dañ ci bëgg maslaa. Waaw, loolu du lu ñu maslaa de. Boo ko amut, sëñ bi, bul denc. Dégg nga, soxna si bu la ko laajee joxoo ko ko, mën na laa yóbbu ci yoon. Bu lislaam doon dox, da la yóbbu ci yoon. Bokk na ca mooy sa ñaari wayjur yi nga xam ne da ngay dund ak ñoom te Yàlla dogal na seen loxo jotul seen ginnaaw, dundal gi nga leen di dundal daa war, dafa war de. Borom bi nee na: yasalunaka maada yunfiquuna, qul ma anfaqtu min xayrin, fu mu tàmbalee? Fa lil walidayni. Baay ak yaay, yaa leen war a dundal, ndegam nga xam ne dañoo yorut. Bu ñu yorut, yow yaa leen war a dundal. Te itam da ngaa war a dëkk ak ñoom itam. Ber sa baay wala nga ber sa yaay, nekk sa kërug bopp, loolu yarinu tubaab la. Borom bi ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma. Indaka, ba xool baat indaka bi wuuteeg ña nga xam ne ñoom seen baay ak seen yaay bu xasee doon mag dañuy yóbbu ko ca ay barab, du nekk indahum de. Boo demee réewi tubaab yi, du nekk mu ko indahum. Sama jenn mag mas na may nettali ne dafa am benn tubaab bu mu mas a gis ci ab hôpital, ay doomam di ñëw di ko seet si lu bari, te ñeneen ñi moom seen doom du fa ñëw. Nee na mu daal di koy laaj, laaju ko ne ko: "Yow, dama seetlu ñi nga bokkal nekk ci hôpital bi, seen doom yi duñ fi ñëw, te sa yow sa doom yi dañ fi ñëw." Mu ne: "Sa lawo de, saa doom yi dañoo amoon, Yàlla dogal koo xam ne am mbindaan la moo xam daa doon nub jullit, ñu jaxasoo ak moom ba ca lañ jële lii." Xoolal loola, jaxasoo guñ jaxasoo ak moom Ca lañ jëlee lii nga xam ne moom la ñuy def tey jii, mooy yëg ne seen yaay bu tawatee dañ ko war a seeti. Njàngalem lislaam mu rëy rëy la. Kon dundal sa baay ak dundal sa yaay, loolu sax xëy nañ ko tuddee dundal rek, waaye wax dëgg Yàlla delloo naar ba xorom sa rek la. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, delloo naar ba xorom rek xorom sa la. Bokk na ca mooy say doom, ñoom tam da nga leen a war a dundal. Say doom da nga leen a war a dundal, waroo leen a seetaan, waroo leen a sàggane. Loolu danaa ci jaaree wax ne ñu bëree bëree bëri bu ñu yóbboo seeni doom daara, dañuy defee ne dundal ba wàcc na leen. Ñu bëree bëree bëri suñ yóbboo seeni doom ca daara ja, dañuy bàyyee sëñ daara ba lépp lépp. Sëñ daara bi, dama ne dundal maanaa njaboot gi waru ko moom. Su ko defee nag baax na, su ko amee baax na, waaye waru ko de, waru ko de. Te fi mu toll nii ñu bari bu ñëwee ci seen kër, bu ñëwee ci sa daara, fekk seen doom añut mbaa réerut, yow lañ koy sëf yow, te doonoo ca dara. Doom ja bu ñibbee ca kër baayam ak bër am, baayam da ko yor di ko dundal ba muy ñëwaat. Lu tax maanaam lam ko doon dundale du ko ko toppee daara ja mu dem ca daara ja? Mbokk yi, nañ xalaat ci loolu. Dimbalante du mën a ñàkk. Doole ji sëñ daara bi am lépp def na ko ci daara ji, xelam lépp def na ko ci daara ji. Ab sëñ daara buy gént sax tari Alxuraan lay gént, wala ci virage lay gént, ndax moom liggéeyam bépp daak foofu la nekk. Maa ngi fàttali ko benn bis sama baay di ma nettali, mu ne ma sëñ ma bànji rahimahullahu daa am benn bis, nee na ma mel na kuy jayaxu ci ay nelaw, daan ne inna jahannama kaanat mirsaada. Mu ne bu fi taxaw de, jàllal. Ma ne li taaxiina maaba, mu ne jàllal. Laabisiina fiha ahqaaba, laa yaduuquuna fiha barda wala sharaba illa xamiman wa gasaaqa jazaan wifaqa, innahum kaanu laa yarjuna xisaaba wa kadabu bi ayatina kidaaba wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba fa duuqu falan nazidakum illa adaba. Bi ma ne inna lil muttaqina mafaasa, mu ne ma baax na, baax na, man nga tax foofu, baax na foofu, inna lil muttaqina mafaasa. Waaye li ma itteel rek mooy nee na bi ma nekkee ci yewoo ci nelaw yi di tari, fi ma njëkk a taxaw rek dana jàllal, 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 foofu du ab taxawukaay. Kon gis nga dongo bi sax bu nekkee ci ay nelaw, lu ci bëree bëri yooyu lay gént. Da nga ñëw ci fi ñu daan tudde ab dànk, amatul sax léegi, fekk fa dongo boo xam ne si ma nga nekk ci nelaw yi neex a neex di tari moom nu ko neexee, ndaxte loolu ci la gont, ci la xëy, ci la nekkoon. Bi mu xëyee ba ngoon jot ci la nekkoon. Te ab sëriñ daara, wax dëgg Yàlla, waroon nañ koo dimbale, dimbale goo xam ne si duutu sax xelam sax du nekkal ci biti, moom lépp da ko war a yemale ci daara ji. Te loolu nit ñi mën nañ ko bu baax a baax a baax a baax, mën nañ ko bu baax. Dañ dul bàyyi xel lu bëree bëri ak saytaane di leen fàbbi rek, waaye day ak a mën a nekk, ak a mën a nekk. Bokk na ci ñi nga xam ne leen war a dundal mooy sa jege ñaale boo xam ne Yàlla daa dogal loxoom jot ginnaaw. Wa aati dal qurba xaqa, wala fa aati dal qurba xaqa. Yàlla moom àqam sax la ko tudde, jox ko àqam. Sa mag ji nekk ci kër gi te yuru dara te lompañ, kooku bu fekkee ne yaa ko tane, yaa ko war a dundal. Jaam bi nga yor itam kadalika, da nga ko war a dundal bu fekkee ne da ngaa amee jaam ca jamono ba jaam di am. Mbokki jullit yi, nu ñëw ci li ñuy wooyee aadaabul infaq. Mooy nag booy jël sa alal di ko def ci yoon Yàlla itam, daa am ay teggin yum laaj. Ba ca jiitu mooy na nekk ci yoonu Yàlla. Na nga fexe, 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 fexe ba alal ji ngay génne na dem ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla moom nit ñi xam nañ ko. Lii ñuy jàkkaar lool, ku ne xam ne ne ci yoonu Yàlla la. Mën nañu wax sax ne yoonu Yàlla wi gën a rëy la, wi gën a rëy mooy defar ay ndaw def ci ñoom Alxuraanul Karim. Loolu lu am solo la. Kon na nga fexe ba li ngay génne nga def ko ci yoonu Yàlla, yoonu Yàlla, bañ koo def ci yoonu seytaane, ndax seytaane te am na aw yoon. Musique ya buñ ko organisé, yoonu seytaane la. Ka ca def alalam indi ci ab rajoom wala mu mayee ca courant, moom tam kadalika ma ngay jàppalante ñoom ci bakkaar. Lamb ja itam, ka cay def alalam ci yoonu seytaane la koy def. Ak yu bëree bëri yu ñëpp xam, ñu bëree bëree bëri seytaane foofu la leen di naxe, seeni alal foofu lañ koy mën a def.
Ñaareel bi mooy nga moytu li ñuy wax almannu ak ada, te mën na am ci suñu jamono nag, te ay jumtukaay indi ko fi yoo xam ne bu njëkk daa amutoon, muy li ñuy wax ay caméra. Sëñ bi, nit ku jël alalam def ko ci yoonu Yàlla ba noppi, wax ñam ko jox ne leen na ngeen ma ko filmaal, maanaam fuqaraaw yi bu ñuy añ, sëñ bi, ay fuqaraaw yi añ nga teg leen ab caméra, ah, loolu sëñ bi metti na lool, ndax yaa ngi wan nit ñi ne leen kii daa ñàkk, yaa ngi wan nit ñi kooko sax bu fekkee daa dem ba Yàlla dogal, bu fekkee baayam da caa bokk, mu dem ba yàgg muy seetaan télé bi rek wala muy seetaan internet bi, gis baayam bokkoon ca fuqaraaw ya, loolu daa metti lool sëñ bi, ah, loolu dafa metti. Borom bi nee na laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada. Seen sarax yii ngeen di jël di ko joxe, bu leen ko yàq ci alman. Man mooy budul ko nag man, te loolu mën naa am sax bi nga koy def, bi nga koy def ak ba ngay joxe alal jëpp, maanaam du jenn jamono, dangaa bàyyi ba mu yàgg mu soog laa daal. Moo tax borom bi ne summa laa yutbi'una ma anfaqu. Man defoon nga alal ci yoonu Yàlla, mu dem ba mu yàgg seytaane man la nga tàmbali naan maanaam nag daara ji nag bu leen fàtte ne maa ko fi def. Summa laa yutbi'una ma anfaqu manna wala ada. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax suñu borom Yàlla bokk na ci mbaaxam mooy ne la jëlal sa alal def ci yoonu Yàlla ba noppi ne la bul def lii ndax day tax loolu mu yàqu. Loolu ci mbaaxam la bokk. Lépp luy tax sa alal jooju ma mën la koo dencal ba ëllëg yomal xam ma mën la koo jox, lépp lu ko yàq daal la koy waxaale. Kon bul jël sa alal di ko def ci yoon Yàlla ba noppi di ñaxaat ña nga xam ne ñoo ngoo doon jox. Beneen ba mooy al infaq, boo ko mënee def fi sirri, boo ko mënee nëbb. Lu may nag feeñal ga daa am maslaha bu ca nekk. Am na yu ñu mën a nëbb, am yu ñu mënta nëbb. Ku ne xam daara ji kenn mënu ko nëbb, kenn mënu ko nëbb, kenn mënu ko nëbb, ndax ab tabax la bu ne jëm, koo gis rek faaw moo xam ne lii daara la. Dëgg la nag, mën nga koo làq, waaye feeñal gi ayut de. Su fekkee ne feeñal gi dañ caa jublu keneen royee ci, ndax wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne am nañ ci alal loo xam ne mën naa def lii. Mu ñëwee ci jotaay bu mel ni daal ne waaw, lii lu mu doon? Ñu ne ah, lii kat daara la. Kana ko def? Ñu ne ah, Sëriñ Jóoba ko def. Jenn waaye daa am bis mu ñëw sama daara, am ku fa wutoo defoon ay iftaar, ay ndogo, ay ndogo. Ma woo ko mu ñëw, moom nag ko Yàlla jox alal la. Bi mu ndogoo ba noppi ba mu ñibbi da doon jooy, dane ma maa ngi waat ci Yàlla, kii lim def maa ko gën a mën a def, man dama am gàllankoor rek. Loolu wax, dama am gàllankoor rek. Maanaam jooy ne wóor na ma ne kii lim def maa ko ëppale alal. Waaye gis nga loola daan nay am lu mu def ci moom, daan na koy wan ne ko ndekete yow sa alal ji nga yor nii mu bari lool, am na ku la gën a néewle ba noppi di ko def ci yoon Yàlla. Loolu lu ama am solo la. Saa boo xamee ne tey li nga xam ne da nga koo def ci yoonu Yàlla, da ngaa jublu keneen man caa jaare ngir roy ca loola, moom maslaha la boo xam ne da nga ci jëlee tiyaaba ju rëy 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 rëy. Moo tax Yàlla lu bëree bëri day jiital sir, alladina yunfiquna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya. Gis nga, sirran wa alaaniya, ba sir mooy jiitu saa su nekk. Bokk na ci mooy na nga fexe nag ba génne ko ca lu teey. Alal ji moom loo bëgg a bëgg a bëgg a dundale, bu mu doon lu jóge ca carte ga, waaye na doon loo xam ne yaa ko liggéey, yaa ko ñaq. Anfiqu min tayyibaati ma kasabtum la Yàlla wax. Benn bi mooy bi nga ko joxee na ci sa xel dal lool, wa tasbitan min anfusihim, nga xam ne yow da nga dëgër a dëgër ba li ngay joxe sa bakkan du ci toppaat, sa bakkan du ci toppaat. Soo ko xasee joxe rek jeex na. Loolu itam lu am solo la, ndax seytaan dafa bari doole lool. Léeg-léeg nga am lu ne këtt ne jonn, mu daan ne xam nga ne lii soo ko xamee woon nii lee nga def fee ëpp na. Waaw, loolu seytaane mooy ñëw di la ko def, waaye da ngay xam ne yow da ngaa am bëre ak seytaane. Dafa am bëre boo am ak seytaane boo xam ne saa su nekk la, saa su nekk la. Mbokk yi, bokk na ci asaarul infaq, muy jeexit ji nga xam ne infaq daf ko am, mooy day laabal bakkanu boroom, day laabal ak ruuxam, day laabal am xelam, day laabal ab xolam. Suñu boroom Yàlla nee na xud min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Képp ku la dàq joxe alal ci yoonu Yàlla rek, moo lay gën a féex, moom la am xelam di gën a dal.
Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Alladina amanu wa amilu, moom a tax a jóg. Alladina amanu wa amilu salat li ñu doog tuuba lahum, tuuba lahum wa xusnu maab. Ñi gëm Yàlla ba noppi di jëf-jëf ju baax, sunu Borom Yàlla nee na tuuba lahum, ak texe ñeel na leen. Ki nga xam ne daa tàmm joxe ci yoon Yàlla, foo ko fekk xel ma day dal lool, Yàlla day ubbi xol bi lool, Yàlla day yaatal xel mi lool. Beneen bi itam mooy wërsëgam day mën a yaatu, ndax lu mu def ci yoon Yàlla, Yàlla daf ko koy wuutalaat. Lépp loo xam ne nit def na ko ci yoon Yàlla te muy dëgg, sunu Borom Yàlla da koy jaarewaat ci suuf, joxaat ko ko, dellowaat ko ko. Moo tax ñii di joxe ci yoon Yàlla, bu ñu la waxoon lañ ciy jëlewaat, da nga xam ne loola sax bokk na ci li leen di gën a mayaat li ñuy def. Ndax Yàlla moom saa boo ko ne benn laa la jox, mu ne la man daa la jox 10 laa la jox. Man jaa bil xasana falahu ashru amsaliha. Ku jox Yàlla benn, Yàlla jox la 10. Kon day yaatal wërsëg, joxe ci yoonu Yàlla day yaatal wërsëg. Léeg-léeg sax bu fekkee 100 bi da nga ko yor muy benn 100, bay boo nga nattale ne da ngaa yor benn doomu gerte, nga lekk ko ak nga ji ko, lu ci gën? Nga ji ko. Gis nga benn doomu gerte boo ko lumpee day jeex benn yoon, waaye bis boo ko jiyee, bis bu saxee ay doomi doom lay doon, ay doomi doom lay doon. Kon def ko ci yoonu Yàlla moo gën sax nga di ko jëfandikoo. Dénk ko suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag loolu yaqiin a koy def de. Sëriñ Tuubaa dane saddul bari saddul dane du'ful yaqiin alladi saddal bariyata an tawakkulin, loolu la wax. Du'ful yaqiin nee na moo tax ñu bëree bëree bëri mënuñoo tawakkul, ndax yaqiin doomi tawakkul la, maanaam tawakkul doomi yaqiin la, tawakkul doomi yaqiin la. Bi maanaa yaqiin mooy jur tawakkul. Nit bu amut ak kóolute ci li muy def, du ca mën a wéeru, du ca mën a wéeru. Ab bant sax bala nga caa wéeru, da ngay am lu la wóor ne dëgër na, nga soog caa mën a wéeru. Saa bu la nit waxee ne heure tel danaa la jox nangam, nang ma ñëwal, nga dagg say nelaw ngir moom rek, da nga ko wóolu ca la mu wax. Waaye ku wóolu ne Yàlla suñu Borom lépp lu mu wax dana ko def, te moo ne lépp lu ngeen def ci saaw yoon danaa leen ko delloo, kookee day wax dëgg Yàlla moom cib jox lay dëkk. Amoon na ku baax ndeysaan ku dara wax naan kuy joxe loo xamut fu mu jëm, yaay am loo xamut fu mu bàyyi ko. Kuy joxe loo xamul fu mu jëm, yaay am loo xamul fu mu bàyyi ko. Da nga koy laaj joxekat yi loolu noonu, ñoom ñoo koy firi, ñoom ñoo koy firi loolu, joxekat yi ñoo ko mën a firi. Jenn waaye ab sëriñ daaraam ba ko jàngal alxuraan daa ñëw daaraam, ba muy dem mu déy ko ne ko ay laltu dey boo ci amee yoo xam ne bari na rek nga bàyyi ma ci xel. Mu def ko xaal, mu daal di dugg biir jàkkaam ne man su ma mokkalee alxuraan ba mën a nekk ci jàkk kii la di lali tapi yi. Ñu naa ko déet, muy lali tapi yi, lalli yëpp def ko ca oto ba. Sëñ bi naan ko wax dëgg Yàlla baa lay wax itam li taxutoon may wax. Mu ne ko man li tax may def xam naa ko. Ak fajar loolu mi ngi ko def ci ak alxames, maanaam guddi ajjuma la ko def. Ci fajaru ajjuma gi lañ ko yee, ci fajaru ajjuma gi lañ ko yee ne ko daa am ñuy lal jàkka ji, daa am tàpp yu bees yu ñu indi ci jàkka ji di ko lal, ñooña nee na nga ñëw fekke ko. Mu ñëw di leen xool ñuy lal, mu leen di xool ñuy lal ba jàkk ji fees del. Mu ne leen waaw lii moom kan moo ko doon joxe? Ñu ne ko kooko day nëbb aw turam, nee na du ko xoox. La hawla wala quwwata illa billah. Oh mi ko fa huwa yuxlifuhu, fa huwa yuxlifuhu. Kon nit ki daa war a gëm loolu, dafa war a gëm ne lépp loo xam ne joxe na ko ci yoonu Yàlla, loola daa war a ñëw, dafay dellusiwaat. Mën naa am mu dellusiwaat addina, mën naa am sax Yàlla denc la ko àllaaxira mu gën ci yow, waaye mu ñëw gi moom faaw dana ko def moom. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Bokk na ci kon ay njariñam ak i jeexitam mooy Yàlla bëgg la, Yàlla yërëm la, Yàlla gërëm la. Joxekatub alal ci yoonu Yàlla, Yàlla daf koy bëgg, Yàlla daf koy yërëm, waaye Yàlla daf koy gërëm. Mën naa àgg sax ci alal foo xam ne, ci joxe foo xam ne Mën na caa jële dara ju rëy rëy ju mel ne ja Usmaan amoon ca bam waajale jaytul usra. Ma darra Usmaan ma faala ba'da al yawm. Loolu joxe ci yoon Yàlla ca la ko jëlee woon. Bokk na ca mooy dugg aljana. Kenn ku nekk booy dugg aljana, buntu ba nga xam ne moom nga gënoon a dundal ci sa àddina, buntu bu mel noona ca ngay dugg. Am na ñoo xam ne ci buntu bu infaq la ñuy duggee àjjana. Buntu boo xam ne bu ñu dugg dañu yëg ne ndekete alal ju bari dañ doon joxe ci yoon Yàlla ci lañ duggee àjjana. Am ñoo xam ne ci bana mën a woor woori ngàtt nga, buntu yu mel noonu ci la ñuy dugg. Am ñoo xam ne bari jàng alxuraan, buntu yooyu la ñuy dugg. Seydina Abubakar mas naa ko sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, ndax dana am benn jaam boo xam ne Yàlla da koy woo ci buntu yooyu yëpp? Mu ne ko: ah waaw, daanaka yow mii sax ci ñooñu laa la yaakaar. Waaw, jàpp naa ne ci ñooñu ngay bokk. Bépp bunt boo fëgg ci lu baax rek, da boo ñëwee da nga ko fa fekk. Am na nit ñoo xam ne du jàng ne ci alal képp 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 lañ doon ay jàmbaar de. Koori ngàtt ga dañ caa doon jàmbaar, taxaw guddi dañ caa doon jàmbaar, jàng alxuraan dañ caa doon jàmbaar. Ñooñu ne suñu Borom mën na leen a baaxee ëllëg yawmal qiyaam bunt yooyu yëpp ñu woo leen ci. Sallallahu alayhi wa sallam daana jekki ba yàgg muy laaj. Benn bis daa laaj lu jëm ci yoonu Yàlla. Omar daan ne tey jii de Abubakar li muy mën a joxe ak li muy maanaa mën a jiitu nit ñëpp, tey moom danaa ko jiitu, ndax saa alal jama jële Xaybar moom daa koy xaaj ci digg bi. Daa di ñëw indi alalam jooje xaaj ko, toog tuuti Abubakar ñëw indi alalam yëpp. Sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar loo, Omar loo indi yow? Mu ne ko saa genn wàllu alal laa indi. Mu ne ko Abubakar loo indi ak loo desal? Mu ne ko la ma desal ci kër ga mooy Allahu wa rasuluhu, lépp laa indi. Omar nee na keroog xam naa ne kii moom du ko ñu rawanteel, kii moom doon du ko ñu rawanteel. Waaye gis nga joxe ci yoonu Borom bi subhanahu wa taala ni mu amee ay njëriñ. Alayhi salaatu wasalaam mi kenn daq ko woon a joxe, kenn daq ko woon a joxe. Jaysul usra ba mu fa jógee Xunayn, maa ngi juum, Xunayn, ñi nga xam ne ñu soog a dugg ci lislaam nekk ay kaw kaw, dañ koo topp di ko ñettamal ba kaala gi tolloog ak garabu séng muy ak sumura, mu laxasu ca. Mu daan ne maanaa du ngeen ma fekk mukk ma doon ab nay, du ngeen ma fekk mukk ma doon ab ragal. Su ma moomoon mboolem garab yi mu doon alal ñëpp, lépp laa leen di jox ci yoonu Yàlla, lépp laa leen di jox. Kon moom ab tab la woon. Seydina Aboubacar ab tab la woon. Seydina Omar ab tab la woon. Seydina Ousmane ab tab la woon. Abu Talha, Abu Talha bi lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wàccee, daa ñëw ci benn toolam bu ñuy wax Bayruhaa, tool boo xam ne la fa nekk ci ay tàndarma kenn xamu nu mu toll. Mu daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko tool bi lebal naa ko Yàlla, tool bi yëpp lebal naa ko Yàlla. Abu Daxdaax bi Yàlla ne man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan, kan mooy lebal Yàlla lebal gu rafet? Toolam boo xam ne 600 tàndarma moo fa nekkoon, lépp la jox Yàlla. Dugg ci biir tool bi daal di wax soxna si ne ko génnal, lebal naa ko suñu Borom subhaanahu wa taala. Soxna sa xoolal nu mu def. Soxna sa dane doom génn, bàyyi lebal na tool bi Yàlla. Cay boo ko defoon suñu jamono ji, lam lay njëkk a wax de mooy ndax nit nga, ndax nit nga, nit nga, waaw, ndax nit nga. Doom ji tàndarma yi nga xam ne dafa waddoon sax mu jël ci benn di ko lekk, dafa jël baaraamam dugal ci biir génne ko ne ko bu ko àggale, sa baay daa lebal tool bi Yàlla, sa baay dafa lebal tool bi Yàlla. Kon gis ngeen buntu boobu, buntu bu ama am solo la bu mat a bàyyi xel. Lantinoor olof yi nee ñu wërta tee diw, lantinoor wërta tee diw. Góor gu baax nee na bu tee diw des na ko fëgg. Lantinoor bu tee diw des na ko fëgg de. Te ab lantinoor bu ñu ko fëggee du baax de, mbaa du joxe yàqu sax far. Waaw, lantinoor wërta tee diw, su ko tee rek dees na ko fëgg, te buñ ko fëggee ak yàqu mën na caa juddoo. Loolu moo tax képp koo xam ne da ngaa yor alal ci yoonu Borom bi subhaanahu wa taala nga ko war a def, ndax Yàlla moo la ko joxoon. Bu dul loolu mbokk yi, xoolal ab néew, ab néew bu ñuy rob, lenn képp lay yóbbaale mooy càngaay. Càngaay rek lay yóbbaale. La ca des lépp, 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 lépp daf ko fay bàyyi. Am na ñoo xam ne tey jii ba léegi mënuñu leen miraas, ndax liñ fi bàyyi ci ay xeeti alal dafa bari lool, lool, lool.
Miraas leen day jafe lool, te léeg-léeg sax la ca gën a doy waar mooy seenu njaboot duñ juboo. Ki nga xam ne daa baaxoo woon di jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, kooku li ci gën a bari ak njabootam dañuy juboo lool. Te léeg-léeg sax njabootam kooku dañuy mën a wéyal lam daan def. Fii xam nañ fi ñoo xam ne si ñu ngi woon fii ci dëkk bi, ñu ngi woon fii ci dëkk bi, daan jël seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, bañ faatoo seenu njaboot dañu ñëw di wéyal loola. Jataay bi moo ko laaj, waaye kon nañ leen tudd, xam nañ leen. Waaye mbokk yi, Alquranul Karim, nañ bàyyi xel ne toll nañ ci jamono joo xam ne naka jekk bari woon na ay noon, waaye daa mel ne ay noonam daa ëpp, day gën a bari, ay noonam day gën a bari, rawatina jamono joo xamee ne nit ñaa ngi koy gën a jublu. Loolu day metti lool noon yi. Moo tax luñ ci mën rek ci xeex ko, loo xam ak loo xamut, loo yëg ak loo yëgut, dañ koy def. Wallahi, ñi nga xam dañuy am ay information yu doy, dañuy mujj tiit sax. Waaye man day sama xel fenn rek laa koy dalale, te jàpp naa ne yéen ñëpp itam foofu ngeen ko war a dalale, mooy li Yàlla suñu Borom wax ne maa koy sàmmal sama bopp. Alxuraan maa ko wàccee, waaye maa koy sàmm. Loolu Yàlla da ko wax ba noppi wëlbati ko jëf ko, da ko wax ba noppi jëf ko. Léegi nii am na ko fi tari Alxuraan, ñu ne bët yi dafa neexut. Sëñ bi, Alxuraan na sam xel neex rek, Alxuraan na sam xel neex rek. Bët yu neexut du tee nga am ko, nopp yu neexut du tee nga am ko, tànk yoo xam ne mënta dox du tee nga am ko. Amul daanaka benn gàllankoor bu mën a tax nit ki am ko, lu may xanaa ma bañ a jàng rek, bañ a jàng. Waaye Yàlla suñu Borom feeñal na ci kiimaan gu nekk moom Alxuraan. Xaaluun dafa taxoon sooy jàng Alxuraan, boo yàqee ci sa tuñ yi la koy xamee. Dafa tax ku tax nan lay mën a mokkale Alxuraan? Wax, xalaat leen ci loolu. Ku mënul wax, naka lay mën a mokkale Alxuraan? Xalaat leen ci loolu, xalaat leen ci loolu. Xam nga nit ñi dañuy gis ay kiimtaan, di ko gis, di ko gis ba du ba fàtte ko. Yàlla dane ci Alxuraan: "Wa inna kathiran min annaas an ayatina la gaafiluun." Ñu bëri ci nit ñi sama kiimtaan yi dañ cee sàggan, duñ ci bàyyi xel. Égypte boo fa demee, ñu ëpp ci ñuy jàngale Alxuraan ay silmaxa lañ, ñoo xam ne dañuy joxe ay ijaaza ci alqiraatul ashr, ay silmaxa lañ. Kenn amu ci ngànt moom Alxuraan, ku ne ko mën a mokkal. Barki démb dafa am ku ñëw sama daara koo xam ne dane daa bëgg a jàng xam-xam, université la jógee di def médecine, lijjanti na ba mokkal Alxuraan, mokkal la ko def ci université la ko mokkale, fa la ko mokkale, mokkal la ko def ba mu wér a wér. Nee na léegi maanaam xam-xam daal laa bëgg a jàng. Ndegam ku nekk ci université di def maanaam médecine ak ni mu jafee, nga mën ko booleeg jàng Alxuraan ba mokkal ko, kon kenn ma toog sëñ bi. Nit ñi alal ci boppam lañ du doyal. Ku ci xëy ku nekk mi ngi lijjanti ñaata la am tey, waaye ñaata laaya nga am tey moom doo ko lijjanti. Ñaata laaya laa mokkal tey? Te ñu bëree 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 bëri mën nañoo mokkal ci bis bi ñaari laaya. Te loolu li muy tekki mooy ku mën a mokkal ci bis bi ñaari laaya, 17 at da nga mokkal Alxuraan. Kon am na ñoo xam ne li tee ñu mokkal Alxuraan ci ñoom la, mën nañoo mokkal Alxuraan. Kon buntu bi nga xam ne mooy buntu jàng Alxuraan ba mokkal ko, buntu la boo xam ne ku ca mën a jàppale ay doomi aadama ñu mën ko day, loola lu rëy rëy la. Maa ngi tudd nag, insha Allahu taala, ci mujj gi anam yi nga xam ne jàpp naa ne ku ca liggéeyal Alxuraanul Karim, liggéeyal nga Alxuraan. Bokk na ca mooy wutal Alxuraan kër. Jàngalekati Alxuraan yu bëree bëree bëri amuñu kër, dañuy luyee rek. Te ku ne xam ne daara buñ ko luyee doo ko jekku. Nit ki fi muy gën a jekkoo li muy def mooy fu moom, foo xam ne du toog mukk di xalaat lu mu ca war a fay, du xalaat mukk kañ la ko borom di jël, du ko xalaat. Moom daal xam na xel ne fii moom li feeg mi ngi faatu, li feeg faatoogut moo ko moom.
Ñaata doomu aadama ñoo mën a fekk ay sëñ daara fañ nekk, ñu tabaxal leen fañ nekk? Bal sax ñu laaj leen ndax ñoo ko moom, bu ñu nee déedéet, ñu wutal leen ay pàkk. Loolu ñu bari mën nañ ko, Yàlla xam na ko. Te loolu day jàpp naa ne mooy alal ji gën a gën a gën a rëy joo xam ne yow yaa ngi ko fàggu fii ci àddina. Ndax dafa am solo te dafa neex nga faatu. Dama ko wax lu bëree bëri, nekk ci sa biir bàmmeel laa wax, mu wéet lool, alxuraan di la fa wétali, nekk ak leer. Te loola dara mayu la ko lu may ay sëñ daara yoo xam ne da nga taxawoo woon, ay sëñ daara yoo xam ne da nga leen a taxawoon, fexe bañ am ay kër, fexe bañ am ay daara. Loolu lu yomb la ci ñi am alal laa wax, lu yomb la. Fexe ba sëñ daara yi la ñuy soxla woo ca biir daara ja, moo xam daa doon ay alliwoo, te ña nga xam ne bàyyeeguñ jàng alliwoo ba léegi, te man du ma woote ma ko ñu bàyyi ko. Dafa am barke bu ci nekk boo xam ne maanaam nekkul ci suñ jumtukaay yu yees yi. Loolu nag xaw ma maag ku ma ko gëma doon lay doon rek. Jumtukaay yu bees yi daa mel ne dafa am luñ ci rocc, ay big ak ay kayeeg yooyu. Ma sama gëm-gëm bopp de ma dafa am luñ rocc moom, rocc am luñ ci rocc de, am na luñ ci rocc. Waaye ab xalima guñ ku ñuy sëpp ci daa di ko bind ci alliwo, sëñ bi, loolu yéeme la. Kon demal ca fa nga xam ne fa la ñuy jaay ay alliwo, nga wut fa 20 alliwo, ndegam sa doole fa la toll, wala nga wut fa 30 alliwo, ndegam sa doole fa la toll, wala nga wut fa 40 alliwo, indil ko sëñ daara bi ne ko alliwo yi de moom laa barkeeloo ci daara ji. Yow yaa nar a bari tiyaaba. Ñu bindal ca ab dongo bismillahi rahmaani rahim, dalal ko ja. Yaa nga sa kër di nelaw de, waaye dongo ba moom ña ngi ko bindal bismillahi rahmaani rahim ca alliwo ja nga jëndoon indi ko ca daara ja. Lum ca jàng, arafum ca jàng, ñu bindal ko tiyaaba. Loolu ñëpp a ko man, mbaa ñu bëri mën nañ ko bokk. Waaye gis nga seytaan da koy fàttaloo nit ñi. Wala nga dem ca fa ñuy jaayee ay kaamil, nga jënd fa ay kaamil, moo xam 100 kaamil la, moo xam 200 kaamil la, nga ñëw jox ko sëñ daara bi. Soo ci mënee boole sax defaral ko fu mu koy denc, ndax ay kaamil ak biir daara moom, sëñ daara yi xam nañ diggante kaamil ak donga, surtout mu yëgee ne kaamil yi doy na, kaamil yi doy na, diggante bu gàtt gàtt rek kaamil yëpp day daal di laatu, laatu lay def. Kon bu fekkee ne mën ngaa wutaale ab bibliothèque boo xam ne da ngay wax sëñ daara bi ne ku wàcc na ko delloo fee, foofu itam yëg daara la, yëg daara la, waaye liggéeyal alxuraan la itam. Bokk na ci ay wanag, ay wanag sëñ bi dafa xaw a ñaaw lool, ndegam xaw a laa koy wax, wala ñaaw na lool. Ay donga daara yoo xam ne amuñu wanag wuñ dem. La hawla wala quwwata illa billah. Ñuy jàng li gën ci kaw suuf ba noppi buñ bëggee faj seen aajo amuñu fuñ ko defee. Loolu doy na waar de sëñ bi. Est-ce que yéen a ngi ci bàyyi xel? Dama ne dong yoo xam ne wax ji gënal Yàlla ci kaw suuf la ñuy jàng, ba noppi buñ bëggee faj aajo dañuy génn, dañuy génn laa wax de. Léeg-léeg ñu dem ba sori te mu wóor na ne am na koo xam ne mën naa ñëw ci daara ji nekkat moom dama bëgg ngeen bàyyee ma wana yi, tabax fa ñeenti wanag ak i sangukaay, donga yi bunt boobu duñ ci xalaatati, mu jeex. Yomb na lool, waaye nag ci ku Yàlla sa borom bëgg a dimbale. Dafa am ku baax ku ma mos a wax loo xam ne dama am laaya ju ma ko doon wax ne ko man de laaya ji daa am lu ma ci gis. Xeex bi ñuy wax Tabuk, dafa am ñoo xam ne Yàlla nee na maa bëggul ñu dem, loolaa tax ma diisal seeni cër ba mënuñoo dem. Daa leen wax sax ne man ngeen a riigu ànd ak way riigu yi. Waxoon ijlisu maal jaalisiin, ne uqudu maal qaa'idiina la wax. Bu leen jóge fii, bëgguma ngeen dem fee. Walaw araadu alxuruja la aaddu lahu udda, walakin kariha Allahu bi'athahum. Xoolal wax ji, seenug inbi'aas mooy seenug buur, buur jug, Yàlla la ko bëggut. Moo tax fa sabbatahum, moo diisal seeni cër, ne leen uqudu maal qaa'idiin. Ba noppi nag daal di wax ne li tax ma ne duñ dem mooy buñ demoon dañuy yàqal ña dem, buñ demoon dañuy yàqal ña dem.
Law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabala wala awdau xilaalakum yabgunakum alfitna ta wa fiikum sammaauuna lahum wallahu alim bi zalimin. Bi may wax ak mbokk mi, ma ne ko xoolal, war a dem dee ci yoonu Yàlla, war a am àjjana fa saasa, ak li muy rëy rëy ak li muy bari bari tiyaaba, am ñu Yàlla bëggul ñu def ko, mu gàllankoor ne mënuñu ko def. Kooko daan ne ma da nga ko xool ci laaya ji rek, waaye laaya ji bay ba nga yaatal ko de. Daan ne ma man xam naa koo xam ne loolu la ma wax, nekk na ci daara joo xam ne daara ju tumuranke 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 la. Ba mu fa jógee Yàlla jox ko ay milliards la ma wax, ay milliards, waaye benn dërëm moom mësa dugg ci daara ji ba ni mu génne àddina. Daan ne ma am na ñoo xam ne Yàlla seen alal da ko bëggut, moo tax fu ne lañ ko mën a def ba mu des daara. Yi fi nag yombul nag, bu ngeen ko bëggee jàppee noonu dem yombul nag de. Man a jël alal def ko ci daara, def ko ci yoonu Yàlla, yo loolu ku Yàlla bëgg ak ku mu na ma fay la koy def loo. Koo xam ne Yàlla dafa soxla lam yor, kooku la koy def loo. Moo tax saa boo gisee nit muy jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla rek, bay ba nga am rafet njort bu baax a baax ci moom, bay ba nga am rafet njort ci bu baax ci moom, ndaxte alal neexut a génne, neexut a génne, rawatina ki di ko génne di génne ay millions di ko def ci daara, kooku ndimbalul Yàlla la am. Kon buntu boobu ñu bàyyi ci xel bu baax. Koo ci xam ne alal ji nga yor daara daa den ak yow te sa benn dërëm mënu faa dem, bay ba nga seeraat ko bu baax a baax. Mbaadu Yàlla da ko soxlawut, mbaadu Yàlla daa soxlawut sa alal ji, moo tax bëggul mu dem ci daaraam ji. Mbaadu Yàlla daa bëgg dongo yi regg ci bu dee lu ñuy joxe ci ñam la, buñ noppee mu gàllankoor leen ci am njàng. Mbaadu loolu la Yàlla bëggut. Ay laaj yu bari yoo xam ne war nga ko laaj sa bopp. Bokk na ci mooy warlu ay dongo yoo xam ne da nga leen di gàddu. Mën ngaa gàddu juróomi donga yoo xam ne da nga leen indi ci daara sëñ kàbbu mii, nga ne ko ñii de seen baay gis naa ne bëgg na ko waaye mënu ko. Wala nga yóbbu ko ci kër sëñ maam Seex mii, ne ko ñii ma fi indi seen baay bëgg na ko waaye mënu ko, seen baay bu sañoon ñu mokkal Alxuraan waaye mënu ko, maa leen fi indi, weer wu nekk lañ war a joxe maa koy joxe. Ci weer wu nekk ngay joxe ñuy jàng Alxuraan, weer wu nekk ngay joxe ñuy jàng Alxuraan ba Yàlla dogal ñu mokkal Alxuraan. Seen Alxuraan jooju noonu xamoo fan lay mujj, xamoo fan lay mujj. Mën nañ cay jiite sax, mën naa ay am Yàlla dogal ñu cay jiite ay junni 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 ci aw taraawiix, ñooñu di ca jooy di ca dellu ci Yàlla, lépp Yàlla di ko bind ci sa compte, lépp Yàlla di ko def sa compte. Fan yii nii yëggul dara, yëggul dara. Dafa am ab sëñ daara boo xam ne daf ma wax ne daa am donga bu laxasoon ñëw ci daara ji ngir ak xir ci mokkal Alxuraanul karim, waaye suñu borom Yàlla daa am lu mu dogal ci moom. Dafa bàyyi soxna, bàyyi fa ay baay. Jàng na nag 3 weer, ma gis ne bu jàngaatee 4 weer mokkal Alxuraan, waaye bàyyam da ko jël si, ndax nee na ko nag Alxuraan baax na lool, waaye nag bàyyi fi sa soxna te mënta dund ak say baay ak yooyu, loolu moom wax dëgg Yàlla daal di ko jël. Sëñ daara ba daal di may woo ne ma damaa bëgg ñu am lu ñu xalaat. Ma ne ko lan la? Mu ne ma damaa bëgg weer wu nekk nga wut 10 nit yoo xam ne fii weer wu nekk kenn ko ndey mën a joxe ab junni. Su ko defee bu nekkee 10,000 weer wu dee ñu yónnee ko baayam, moom ñu bàyyi ko mu jàng, bu jàngee 4 weer mbaa juróom dana mokkal. Ma làmbaatu nit ñi niñ bëggee lu baax, koo woore mu ne ah loolu koy xéewal la, koo woore mu ne ah loolu koy xéewal la. Ñu wut ab groupe, ab groupe la ñu wut, weer wu nekk kenn ko ne yónnee, ñu yónnee baay ba, baay ba dund, soxna yee dund, moom mu kon de jàng Alxuraan. Ndiggante su gàtt gàtt léegi moom mokkal Alxuraan. Te suñ daara bi dafa maa wax lu doy waar, mu ne ma kii li tax ma xër ci moom mooy bi mu duggee ci daara ji da ne ma ñun suñ dëkk Alxuraan dafa amut, suñ dëkk Alxuraan dafa amut, moo tax ma laxasu fas yéene fa yóbbu Alxuraan. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi bunt yi ñu mën a jaare ngir am Yàlla kenn xamul nu mu toll, bunt yi ñu mën a jaare ngir am Yàlla kenn xamul nu mu toll. Waaye ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu waasi'un alim.
Seytaane mii moo leen di nax. Yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum seytaanu illa gurura. Da leen di mébétloo ak di leen dël yoo xam ne dara du ca dëgg. Suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom day woote, tey woo ñoñam ngir ñu dem daaru salaam, di woo ñoñam ngir ñu dem aljana ak njéggalam. Wallahu yadu ila daari salaam, wallahu yadu ila aljannati wal maghfirati bi idni. Yàlla moom i bunt yu baax yëpp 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 mi ngi la koy wax ci alxuraan. Bunt yu yi mën a jaare ngir am lu baax lépp mi ngi koy jàngale ci alxuraan. Waaye wax dëgg Yàlla, boo demee ba gis koo xam ne moom ndaw la, naam ndaw la, waaye nag daa fas yéene dundam gi mu jeexal ko ci alxuraan, te loolu mi ngi am ci suñu jamono ji. Ndaw yoo xam ne da ngay xam xel na ñii moom dañoo jekk ngir fas yéene dund ci alxuraan, faatu ci alxuraan. Ndaw yooyee dañ leen war a jàppale, dañ leen war a dimbale. Xoolal li ñu wax ne mokkal na fii ci ñaata at, def naa ñaar nga fi wax léegi de, ñaari at, ñaari at li fi mokkal alxuraan, lim bu bëree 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 bëri. Te mën naa am ki nga xam ne mooy góorgóorlu ngir ñu mokkal alxuraan, mën naa am sax alali boppam lay jël di ci def, alali boppam lay jël di ci def. Mu baal ma moom sëñ Abibu, dama doon waxtaan ak menn mbokk léegi, ma ne ko man dey bu fekkee ne suñu Borom Yàlla day faral di fay nit ci yéeneem, damay seetlu ba ñuy nekk kër sëñ Abibu, nit day soxlaa bind kaamil, moom moo la jox kayit, nga soxlaa bind kaamil, moo lay jox daa. Xaw ma ñaata nit ñoo bind kaamil mu jox leen kayit ak daa. Xaw ma ñaata nit ñoo kooko def ma caa yokkal ne ma xaw ma ñaata nit ñoo bëggoon a bàyyi alxuraan, muy waa mu leen di waar di leen naab bañ delluwaat jàng ba mokkal alxuraan. Suñ Borom subhaanahu wa taala dafa mën a fay. Léeg-léeg li nga mënu lay tàggatal ko ko man. Yow dëggu rek moo la war, dëggu rek. Falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum. Jenn waaye daf maa wax ne ma Sëriñ Tuubaa day bi muy ñaanal woroom xam-xam yi ci téere bi ñuy wax Matlabu Shifaa yi, daa dem ba àgg foo xam ne fa la tëje lépp. Dane wajal jamii al ulamaai aamiliin. Yàlla maa ngi lay ñaan mboolem ñi doon ay boroomi xam-xam nga def leen ñu doon ay aamiliin, ñuy jëfe seen xam-xam. Lay toog baax na di sëñ bi, maanaam borom xam lay ñaanal fii ne ñaan Yàlla lay ñaan maanaam seen xam-xam. Wajal jamii al aamiliina muxlisiin, ñi nga xam ne dañuy jëfe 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 dong doyut de, maanaam jëfe te Yàlla tax, jëfe te Yàlla tax. Maa ngi ñaan itam ñi nga xam ne dañuy jëfe, yow Yàlla nga def leen ñu leen ay muxlisiin. Gis nga xam-xam ak jëfe nga ñetteele ko ixlaas, su amee dana mel ne làmp boo xam ne daa tàkk, nga jekki-jekki gis ay weñ wër ko, weñ yi kenn xamu leen fi indi. Saa boo taalee ab làmp diggante su gàtt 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 da nga jekki-jekki am yoo fa gis yoo xam ne bi ngay taal làmp bi nekkuñu fa woon, waaye leer gi moo leen fa indi. Xam-xam laa wax, jëfe xam-xam laa wax, ak sellal su amee Yàlla dana am ñum xiir ñu dëgmal la yow sa jëm bopp. Buñ la dëgmalee nag dafa am lu am solo lum tegaat ca ñaan ga. Léeg-léeg bu ñu ñëw dañuy indaale dara, léeg-léeg ñu am lu am solo luñ bàyyi ci sa poos. Loolu mën naa dox sa diggante ak doo leen wax dëgg. Kuy ñëw bàyyee la ak 2 million wala 3 million ba noppi nga di ko téye naan da nga koy laabiré. Wajaal jamii al muxlisiina naasixiin, mbooleem ñi nga xam ne ay sellalkat lañ def leen ñu doon ay naasixiin, nañuy laabiire nit ñi. Laabiire dong doyut de, ndax laabiire léeg-léeg nga di ko def di moytu, di moytu romb ak dëgg di ko moytu. Mu ne wajaal jamii an naasixiina saadiqiin, saadiqiin. Mbooleem ñi nga xam ne ay laabiirekat lañ, maa ngi lay ñaan Yàlla nga def leen ñu dëggu. Waaye bi mu agsee ci dëggu rek fa la jeexale fi. Wajaal jamii saadiqiina faizin, jeex na. Wajaal jamii saadiqiina faizin, amatul leneen.
Qaala Allahu haada yawma yanfau saadiqina sidquhum li yajziya Allahu saadiqina bi sidqihim. Yawmal qiyaama dëgg dong moo fay dox. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Saxaaba yi loolu leen Yàlla melale: lil fuqaraa alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Kon ab sëñ daara bu fekkee ne daa dëggu, dëggu ca njàngale ma, dëggu ci xam-xam bi muy jox gone yi, Yàlla day jekki-jekki tàggatal ko koo xam ne xamu fu muy bàyyi ko, waaye dana ñëw moom. Lu mu amoon ci ay coono, kooka dana ko teggi. Te kooku Yàllaa ko fa yebal nag, kooku Yàllaa ko fa yebal. Waaye léegi-léegi nit balaa àgg foofu, dafa am ku baax koo xam ne daa ma sa dugg ci jenn jàkka, am ay jafe-jafe, di ko diis Yàlla, tàllal ay loxoom, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Benn borom alal boo xam ne daa baaxoo woon di doxantu, bu dogee ba noppi muy doxantu ba agsi ci jàkka jooju nga xam ne ca biir jàkka ji ca la waaj a nekk. Mu taxaw ca buntu ba di ko xool, waa ji tàllal ay yoxoom ni muy ñaane, mu xam ne kii day li muy ñaan itteel na ko lool. Mu jëlub ambulon, am lu mu ca def lu am solo, ñëw ba tolloog moom, daal di ko koy tegal. Waa ji daal di wàcce loxo yi, ubbi ambulon bi, daan ne: "Lii dong laa ko doon ñaan, yokkul benn dërëm, lii dong la woon." Waa ji ne ko: "Damaa bëggoon xamanteeg yow." Mu ne ko: "Ma jublu ci lan?" Mu daal di génn carte visite am jox ko, ne ko: "Gis nga carte wi, saa su Yàlla dogalee nga am ci man yitte rek." Mu ne ko: "Sëñ bi, ku baax nga lool, waaye sa carte wi jëlaat ko nga denc ko. Man saa su ma amee jafe-jafe, nii ma defoon dong lay def. Inni wa in kuntu muxtaajan la muxtaaju ila alladi turtaja min indihi alxaaju, wa minhu atlubu xaaji duna wasitatin takunu misli kama axtaaju taxtaaju. In kuntu daa watarin aw kuntu daa wajalin naajaytuhu wa huwa yugnini wa yaxmini." Loolu mooy wax ji. In kuntu daa watarin, su ma amee aajo, aw kuntu daa wajalin naajaytuhu wa huwa yugnini wa yaxmini. Tawajjuhi lilladi yuli lmaqaama bila ijaratin li jihaadi shami wa siini. Man sama tawajjuh fi ma jëm mooy fan? Ci Yàlla. Mooy lilladi yuli lmaqaama, ki nga xam day yëkkati ay maqaama te du jar ngay dem Siin, du dem ngay bila ijaara, wandeelu, du jar ngay wandeelu yu wet yooyu du fi dem. Ab sëñ daara kon bu nekkee ci daara ji yor Alquran, donte nit ñi taxul ñu bàyyi ko xel, waaye na xam ne Yàlla lay jëflanteel, Yàlla lay jëflanteel. Day jékki ba yàgg rek Yàlla am ñum xiir, ñu ñëw defar mbaar ma wala ñu defar wana ya, bu ñu noppee dem seen yoon. Waaye cey sëñ daara boo xam ne da ngaa nekk ci ni nga nekk te nekkoo ci, da nga sonn lool, dem liggéeyi sax mooy gën ci yow. Dama ne sëñ daara boo xam ne da ngaa nekk ci daara ji waaye sa xel daa gën a aju ci leneen, dem defi leneen moo gën ci yow. Su ma la ko mënoon wax, jaayi ndox moo gën ci yow, loolu laa lay wax su ma ko sañee wax. Wallahi alladi laa ilaha gayruhu, huwa alladi man iktafa bihi xawaa maa qad kafa, xawaa maa qad kafa. Téere bi ku ko doyloo, xawaa maa qad kafa, maanaam da ngaa làq lu doy. Ku làq lu doy, looy wutati sëñ bi? Lan ngay wutati ak foo jëmati? Jàppal ne nit nee na ma ab sëñ daara ku baax la nag, ndeysaan, mu ne ma: "Man de gis naa ne mbaar mi su ma ci yendoo ba ngoon jot may wàcc, gis naa ne li ma Yàlla dël, su fekkoon ne su ma koy fay day doon lu nit ñi mën a gis, kon saako yaa koy def, damay mujj woo saay mbokk ñëw di ma ñu may duyle." Waaw, kon mi ko kon mbokk yi, daanaka liñ ci doon yokkaat lépp rek ñambaas la woon, waaye tombu waxtaan wi, xolu waxtaan wi, yuqug waxtaan wi moo doonoon al infaq fi sabilillah, mooy nit ki jël alalam def ko ci yoonu Yàlla. Sunu Borom subhanahu wa taala ca mujjug suratul Fatxi mi ngi wax ne: "Yéen day, ñi ngi leen di woo ngir ngeen jël seeni alal def ko ci yoonu Yàlla, waaye am na ci yéen ñoo xam ne dañoo nay. Waaye nag ku nay ku nekk na xam ne lay juddoo ci nay ci ay lor, ci kawam rek lay dal. Haa antum haulaai tud'awna litunfiqu fi sabilillah, fa minkum man yabxal Wa man yabxalu fa innama yabxalu an nafsi wallahu alganiyu wa antumul fuqara. Yàlla moom mooy ki woomal, yéen nag ay fuqara ngeen. Lu ci waay yor na xam ne dañ ko koo dénk, waaye liy cosaan ci doomu aadama moom mooy ñàkk a yor. Liy cosaan ci doomu aadama mooy ñàkk a yor, ndax juddu na ñëw àddina indaale wu dara. Bu demee bay faatu itam, suñu borom day wax ne wa taraktum maa xawwalnaakum la wax, waraa zuhurikum. Maa xawwalnaakum mooy maa mallaknaakum, laa leen joxoon ngeen moom ko, ngeen yilifoon ko, da ngeen koy bàyyi wan ko ginnaaw. Kon nag li ngeen ci jëriñoo ci li ma leen jox mooy li ngeen def ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag noo ngi ñaanal sëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla baaxe, moom la Yàlla baaxe ba mën a jël alalam def ko ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, ba ku gis ku nekk rek man caa jële bind, man caa jële bind. Waaye maa ngi dénk itam lu ma genn kilifa dénkoon, ne ma daara de buñ ko tabaxee jox la ko, jàppal ne dangaa doonoon koo xam ne dangaa nekk ca digg naaj wa di bay, ñaq tooy xib, am ku la seen daal lay wutal aw naaru góor bu baax, wutal la machine bu baax. Nee na nag kooka lam ci jublu mooy nga gën a mën a bay rek. Bis boo xamee ne dangaa jël sa yitte jëpp def ko ca machine ba nag ak fas wa di ko raay suba ngoon ak di ko wandi ñaa xool leen saa fas wi, su boobaa day la taxoon ñu lay jox fas wa moom bokkut ak li yabluwakum fi ma aataakum. Lépp lu Yàlla sama borom jox doomu aadama rek daf koo jox ngir natt ko. Te loolu may wax sax ñi ma koy wax ñoo ma ko gën a xam fuuf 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 fuuf, waaye ay gone ñoo am ñoo xam ne ñoo tolloog man ci ay at, te jamono mën a fëkkaate lool. Bu njëkk léeg-léeg nit nekk ci am mbaar moo xam ne moom gi tax la man faa am ay résultats yoo xam ne su nekkee ci yenn daara di ko man. Mbaarum gi tax dama ne léeg-léeg nit nekk fa man faa génne résultats yoo xam ne bu ko Yàlla dimbalewul bu nekkee ci yu mel nii mën na ko bañ a am. Kon nag Yàlla bu leen lu mel nii fab bi, Yàlla ngeen ci liggéey ay ati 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 at, te li ngeen ci liggéey lépp suñu borom Yàlla nangu ko. Yàlla itam bàyyi fi ay sët yoo xam ne ñoom ñépp dañuy continuer ci liggéey bi, ndax liggéey bi lislaam moom warta tegu ci suuf, warta daanu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim. Fa tabarakallahu, waxtaan wi am na solo lool lool ba àgg ci lool ni ko bokk yi bëgge woon ba tax ñu maase tànn la. Wax dëgg Yàlla, yóbbu nga ko sax foo xam ne kawe na seen njort. Kon dañuy daal di taxawlu rek jublu ci julli gi. Bu nu sëlmalee nag, insha Allah, mubasaratan dikk eggale li des ci jataay bi. Xam naa ci ay 30 minutes wala une heure, bu soobee Yàlla lépp dana mën a jàll. Ñu ñaan.
Fekkee da nga koy kiiwaat wax ko bañ xam ko, bu loolu dana am ñoo xam ne bu ñu sëlmalee dem.
Noo ngi sàkku it ku sëlmal nga toog. Waxtaan wi des na ay kàddu yu war a jàll, des na it ubbi barab bi nga xam ne bokk na ci li nu fi dajale nun ñëpp. Barab bi ubbeegunu ko, kilifa yi ko war a ubbi ñi ngi fi. Am na ay kàddu it yu fi war a jàll, kàddu yu cant njabootuk Seex Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu gi nga xam ne ñoom it bis bi seen bis la, ñoom lañ ko tuddee, ñi ngi fi, war nañ fee jàllale kàddu insha Allahu taala. Kon ku sëlmal rek man ngaa daal di jekkalaat sab jotaay ci biir baas bi. Ñi nekkoon ci biti it, ku sëlmal na daal di jawal si waat ci biir baas bi, nu àggale liggéey bi.